Maaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Benn yoon rek mu gaaw, comme ni ma waxee terrain bi, ñun dañu waxante woon ak waa ji a problème mu luyaas, ñu luye ko waxante ak moom par weer. Weer wi bu dee moo ñu jox 5000, 5000 yi ci des pour matériel am bi la. Bi ñu ko waxee ñu war ko def ci 3 at, 3 at yi mat fayuñu ñaar dërëm, joxuñu dara. Ñu ne ko léegi sunu place la ñu soxla, mu ne place bi moomatuñ ko. Waaw, ndax lan moo tax? Ndax Mbacke Seck li mu wax, parce que Mbacke Seck nee na fii titre foncier la, te titre foncier boobu ñun gisuñu ko, masuñu koo gis, ndax moom moo fi jëkk a toj lu jàkk ji fii, jëkk a toj lu wee maam ma fii, ñëpp ànd ak moom. Kon nag tey su waxee loolu ñun jaaxal nañu. Loolu mu wax du wax bu taxaw, du waxu dëgg. Ñaareel ba mooy ñun ñëpp ñoo bokk koñ bi. Li am solo mooy ñun ñëpp nañuy dajaloo, nañuy wax lii buñ ko teeloon a def kon affaire bi jeex na. Place bii kenn waru ko moom, waa quartier bi yëpp ko moom. Place bi pour quartier bi yëpp la, pour quartier bi yëpp la. Bañ nañ ko ba fi la ñuy jullee, fi la xale yi fubale, fi la ñuy bule. Pour terrain bi pour sport la pour ñëpp. Léegi nag moom mu ne ndaw si ñëw dal di ne léegi moom da koy def buvette, ne force dootu fi jóg. Loolu nag ñun waa quartier bi waruñu ko nangu. Kenn nit bëgg a jariñoo, ñun mbooloo ñëpp ñu ñàkk. Loolu kenn waru ko seetaan. Waaw, léegi nag man li ma bëgg mooy ñun ñëpp ñu doon benn, ñu doon benn. Wës nag li mu def risque am la def, ndax lu tax mooy quartier bi yëpp la taxaw ne man maa ko def, man maa ko jiite. Kon nag luy dal na dal ci man mi jiit, ndax ëllëg mënoon na tey ñi toj ak ñëpp ñu am problème. Léegi nag nañu dajaloo ñun ñëpp doon benn, doon benn say. Waaw, léegi nag moom chef de quartier lañ ko bëgg a fal, loolu yàqu ci dara. Léegi ñun ñëpp nañ ci jàpp, nañ ci jàpp ñu fal ko bu soobee Yàlla, na ñëpp a jàpp. Waaw, li ñuy bañ mu doon ko naka doon, parce que am na ko méritam la. Waaw, loolu rek laa leen doon wax, wa salaam, jërëjëf.
Waaw baax na, waaw baax na, waaw baax na.
Paa bi bisuñ ko bàyyiwul lundi lu ñu gis dañ xam ne ñun la, du ñu daw du ñu tàyyi. Bi yeboo ñu libéré paa bi, buñ ko libéré wul suñu père Ousseynou Fall, buñ ko libéré wul, non attends, suñu wuyu ma ñun la jeunesse. Man maa ngi tudd Moussa Diack, ma benn wala maa ngi tudd Moussa Diack, Montagne 5 laa dëkk. Mais suñu papa Ousseynou Fall buñ ko bàyyiwulee lu ñu gis si dëkk bi nañ xam ne ñun la. Lu ñuy def ragaluñ ko, ragaluñ ko tey, ragaluñ ko ëllëg. Bisuñ ko bàyyee ñun ñëpp dañu boole tëj ñu su kaso bi. Xoola ndaw ñi, yéen laay waxal ak femme yi, seytaane yi nekk si dëkk bi xam nañ leen, te na leen leer na paa bi buñ ko bàyyiwulee dañ am problème ak ñun. Wasalaam.